Li ci yéenekaay yi.
Yegg si nañ ci fas yéene cee dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Abdoulaye.
Lu ñu mun a door ci yéenekaay Walf Quotidien?
Waaw, Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci ndimbal li nga xam moom mooy bàyyi ko ci nguur gi jëm ci presse bi lee. Moussa Bocar Thiam dafa lànk ne du jox groupe Walfadjri 50 millions yi nga xam moom moo ko desel. Maanaam Moussa Bocar Thiam daal yéenam ak bëgg-bëggam mooy fexe daal ba xoj Walfadjri ba dootul nooy. Yéen kaay gi moo xëy fësal loolu yi, tax kii di Maître Cheikh Niass yëkk ay kàddam kon di sàkku ci ñi nga xam ne di kilifaam yi ñu wax ak Moussa Bocar Thiam bi. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësal. Leen aussi loo xam yéen kaay gi xëy na ko fësal te mooy lu jëm ci élection présidentielle yi di ñëw, Caisse de dépôt et de consignation mujj nañu rejeté chèque bi nga xam Ousmane Sonko déposé woon na ko. Yéen kaay gi ne ñu jëm ci élection présidentielle yoo xam bu ñu defu ndànk dana takk suuf. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësal.
Ngoog bokk na ci L'Informateur.
L'Informateur na élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal, caution bi nga xam Ousmane Sonko joxe woon na ko mujjee dañ koy rejeté. Noonu la ko yéen kaay gi di L'Informateur xëy fësal.
Yéen kaay bi di Source A.
Yéen kaay gi di Source A ne ñu bari ñu ngi doon laaj explication yi. Ki nga xam moo di njiital CDC wax na, moom nee na ba Ayib Daffé ñëw na déposé li nga xam moo di chèque am, ñu nangu ko, waaye ba ñuy vérifier ci lañ gis ne Ousmane Sonko turam nekkul ci ba liste électorale. Te ministre de l'Intérieur kon moo leen yónnee ab liste bi wax ne ñii moom ñu ngi ay candidat lañu. Kon ndem Ousmane Sonko turam nekkul ci fichier électoral bi, kon du yoon ñu koy nangu li nga xam moo di caution am. Noonu la ko yéen kaay gi Source A xëy fësal, Abdoulaye.
Ngoog L'Info.
Yéen kaay gi di L'Info ne lu jëm ci candidature Ousmane Sonko, man astafurlah, lu jëm ci élection présidentielle yi di ñëw, nee nañu grand rush bi nga xam ne meekoon nañu ko fële ci DGE, mbir yi demeewul noonu fële ci CDC, ndaxtu waxtu wi ñu bari ci candidat yi ña ngay daw di utali fële ci DGE ngir récupérer seen fiche de parrainage. Waaye fu mu toll nii ay benn benn ngay gis fële ci CDC. Gars yi daal jàpp ne neexul ba neexul, waaye 203 candidat yi nga xam ne doon wax ay candidat fantaisiste la ñu. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Info xëy fësale, Abdoulaye.
Ngoog yor yor bi.
Yéen kaay gi di yor yor xëy dellusiwaat ba tey ci lu jëm ci procédure bi mu soxor rabat d'arrêt bi nga xam ne avocat Ousmane Sonko yi déposé nañ ko. Ñoom nag bind nañu Ciré Alili ngir mu jàppale leen rek wéyal li nga xam ne moom moo di jugement bi. Su ko defee Ousmane Sonko ñu mën koy lett wala firi ko ndax war naa mën a bokk ci yile élection. Noonu la ko yéen kaay gi di yor yor xëy fësale.
Yéen kaay bi di Le Soleil.
Yéen kaay gi di Le Soleil ne juróom-ñaari sage yi Cheikh Conseil constitutionnel bind nañu ab téere boo xam ne ñu ngi ko dëxañ ci 10 article ak juróom-ñaar. Lépp daal loo xam ne ni gars yi bëgg dañ koy xam ci ka nga xam war naa mën a bokk élection présidentielle yi, la nga war a matal lépp kon mu ngi ci yéen kaay gii di Le Soleil, Abdoulaye.
Ngoog Le Mandat.
Yéen kaay gii di Le Mandat dafa xëyee dellusiwaat ba tey ci caution Ousmane Sonko bi nga xam ne ni waa Caisse de dépôt et de consignation dañ ko mujjee delloo. Yéen kaay gi moo xëy fesal lu ne mel. Budget bi mu soxal koppar yi nga xam état bu Sénégal war na koy liggéey ci at mi, am na ci 100,770 ci ay agent yoo xam daanaka weer wu dee daañu ñu coûté ñun askan wi lu ci tolloog 104 milliards ak lu teg suñu koppar. Noonu la ko yéen kaay gii di Le Mandat xëy fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay geneen, Le Verdict News.
Ne budget bu Sénégal woote nañ ko, nañ jàpp ne kon mu ngi toll léegi ci 7000 ci ay milliards. Noonu la ko yéen kaay gii di Le Verdict xëy fësale.
Ngoog L'As.
Yéen kaay gi ne marathon budgétaire bi jeex na, waaye Moustapha Baye muy opposition bi di député yi nga xam ne fële ci nguur gi, ñoom ñëpp daal ñu ngi ko doon ovationné, maanaam ñu ngi ko doon tàccu. Rafetlu nañ nag liggéey bi nga xam ne daanaka def na ko ci diirub 3 weer yi nga xam daanaka doon nañu amal li nga xam moo di session budgétaire bi. Noonu la ko yéen kaay gii di L'As xëy fësale.
Yéen kaay bi di L'Évidence.
Yéen kaay gii di L'Évidence na moom Mamadou Moussa, maanaam hémicycle bu doon ne jigéen la. Mu naax ne hémicycle bi daanaka finalement dañoo mujjee daana ci ko, dañoo mujjee dañ ko mujjee daal jox bopp.
Jox bopp.
Ndax démb séduire na leen. Noonu la ko yéen kaay gii di Moussa di L'Évidence xëy fësale. Budget ministère des finances nag mu ngi toll ci 400 milliards yu teg 53 ci ay milliards yu teg ay millions yu bari. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Évidence xëy fësale.
Le Quotidien.
Le Quotidien yéen kaay ne lu bu budget, maanaam subvention yi nga xam nguur gu Sénégal mu ngi koy def jëmale ko ci yenn secteurs yi, mu ngi toll ci 602 milliards ci suñu koppar. 100 milliards dugal nañ ko ci hectare agricole yi, 10 milliards ak juróom-ñett ñu def ko ci njëgu terre bi, neuf virgule ay quelques milliards ñu def ko ci yokk Dakar Dem Dikk, 10 milliards ak juróom-ñaar aussi ñu dugal ko ci insuffisance rénaux yi, ba ci bourse yi nga xam ne lañu jox étudiants ak yeneen. Lépp daal bu ñu ko xaymaa mu ngi toll ci 602 milliards ci suñu koppar. Noonu la ko yéen kaay gii di Le Quotidien xëy fësal.
Yéen kaay bi di Critique.
Ci loolu la xëy dellu siwaat mu jëm ci réajustement mu soxal gestion 2024 bi. Budget bi daal daanaka woote nañ ko. Yéen kaay gii di Critique loolu la xëy fësal.
Ma ngoog Sud Quotidien.
Ci jamono ji Le Sud Quotidien ma ngay fësal ab jeex, maanaam jaaxle gi mu am jëmale ko ci campagne jaay ak njëndum gerte gi lee, donte sax tàmbali nañ ko ni ki démb, waaye nañ jàpp ne mbir yi dafay ragal ak lajjite am ci, ndax ñi nga xam ñoo di béykat nee na ñoom seen gerte moom duñu ko jaay ci 280 francs. Jaral na leen jël seen gerte kon yóbbu ko fële ci bitim réew jaay ko fa, waaye xel xalaatu ci àdduna ñuy jaay seen gerte kilo 280. Noonu la ko yéen kaay gii di Sud Quotidien xëy fësale.
Turbine lam ñu dégtal.
Yéen kaay gii di La Tribune moom dafa xëyee samp laaj bëgg a xam coow li nga xam moo fi fesoon mu soxal coronavirus bi.
Ak ñi nga xam ne lañu jàpp ne dañ ci am ak luur guñ ci def, fan lañ ci toll, maanaam ñoo ñuy duppee ay corona dealer.
Waaw.
Fan lañu toll ak ñoom, maanaam fan la état bi toll ci ñoom, noonu la ko yéen kaay gi de la Tribune xëy fësale.
Stade moom lu mu jukki?
Wax ci Saudi Pro League, tey am na match yu am solo yoo xam war na koy nemmeeku foofu, waaye bi ci gën a fës mooy match bi nga xam war naa dox ci diggante Kalidou Koulibaly ak Mané. Al Hilal mooy daal ak Al Nassr, loolu bu 18 jotee lay doon, Abdoulaye.
Ngoog suñu lamb.
Te ñi ay mag lañu, ay mbër lañu yoo xam daanaka ay mag lañu, te fu mu toll nii kenn ku ne yaa ngi jox chance mbër yu ndaw yi. Yéen kaay gi ne ñoom ñi nag bu fekkente ne bëgg ñoo des ci cercle VIP yi, foofu ñu woon xale yi nu ñu mënee, ndax ku ci mel ni Bombardier war naa bëre ak Reug Reug, ku ci mel ni Eumeu Sène war naa bëre ak ki nga xam moom moo di Sa Thiès, Gris Bordeaux laal ak ki nga xam ne ni moom moo di Ama Baldé.
Ama.
Maanaam ay mag la yuy bëre ak ay xale. Léegi nag ñoom mag ñi bu fekkee tey bëgg nañoo des ci cercle VIP yi, foofu ñu woon xale yi nan nuñ leen mënee. Noonu la ko yéen kaay gi suñu lamb xëy fës.
Wane seen mënin daal, xool ndax la woon fa woon wala woon ni na ay bëre xale.
Waaw.